Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yu Flash TV, ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di leen dalal seen émission Accès Direct, di émission bi nga xamante ni moo nar a faram fàcc lépp lu jëm ci langue politique gi ak ni muy tëddee. Tey nag ñu doxantu ba fii ci diwaanu Bagdad, fekk si fi un leader politique bu nga xamante ni commencé naa def ay jéego ci langue politique gi, nekk leader ci Convergence patriotique pour la justice et l'équité bu nay leer. Jégoon na ay tànk jéego nag ci élection locale yi ñu jëm. Loolu lépp dinañ ko waxtaanee ak carrière politique am. Laata boobu nag, mbokk yi, bala ñu ko yaatal, ñu daat koy bàyyi mu daal di nuyoo. Monsieur Boubacar Djiba lan fas yéene dalal. Ñu ngi lay ziar, monsieur.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar, di leen nuyu yéen waa Flash TV, di nuyu seen mbokku téléspectateurs yi, di nuyu internautes yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi suivre Flash TV ak émission yi am solo yi nga xamante ne nii yéen a ngi koy jàllale pour ñu gën a xam politique naka lay doxee ci diwaan bi.
Jërëjëf monsieur Boubacar Djiba, di un leader politique di yeewoo fii ci diwaanu commune Thiaroye-sur-Mer, dëkk fii ci Bagdad. Mais bu ñu doon wax Djiba, kañ la tàmbali politique ak nan la def ba dugg ci, lu ñuy wax?
Waaw, donc Boubacar Djiba, am na ñu bëri sax ñoo xamante ni xëy na bu ñu ma déggee ci wàllu politique bi dinañ ne gulet gulet, ndaxte man xamee wuñ ma ci lool. Bien vrai que acteur de développement la, maa ngi yëngu ci lépp li nga xamante ne ni moom mooy développement wu localité bi, mooy développement Thiaroye-sur-Mer depuis des années. Donc récemment ci élection locale yi nga xamante ne nii moom la ñu génn, ci laay soog a sóobu ci langue politique bi. Soobu boobu ma soobu ci langue politique bi nag, bon, jot naa ko expliquer ci ay plateau yoo xamante ne ni dalaloon nañ ma fa pour wax ne du woon suñu bëgg-bëgg, mais xëy na boo dëkkee ci gox, bëgg gox ba développé, nga xalaat ne xëy na su ma duggee tey ci politique mën naa ko développé. Loolu tey moom moo ñu ci dugal. Donc bëgg dëkk, bëgg développé suñu dëkk, pour te dire en grosso modo, loolu moom moo ñu dugal ci langue politique bi.
Dëgg la, mais est-ce que foofu rek nga nar yam? Ndax nee nga acteur de développement nga boo xamante ni loolu moo la poussé tey ba nga dugg ci langue politique gi, mais loolu noonu nga tàmbali woon nekk un acteur de développement, yéen jéego nga ci def ci gox bi?
Waaw, loolu liñ ci def ci gox bi moom mooy ñun ñu ngi doon accompagner ay association yoo xamante ne dañoo nekk ci gox bi. Ñu ngi doon yëngu ci ay mouvement yi nga xamante ne nii développement peut-être Thiaroye-sur-Mer moom moo leen taxaw na jóg, moo xam ci wàllu éducation la, moo xam ci wàllu culture la, moo xam ci wàllu sport la. Donc tey domaine yooyu noonu yëpp, ñi nga xamante ne ñi ngi ci yëngu ci biir Thiaroye-sur-Mer xam nañ ñu bu baax ci loolu. Donc bëgg développement boobu nag, xëy na tey ñu ngi leen doon accompagner, mais tey doole bi nga xamante ne nii xëy na tey moom lañ soxla dëgg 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 pour mu gën leen mën a teg loxo, yaakaar nañ ko ni si politique bi ci la ñuy gën a am doole que bu fekkee mouvement bi kese moo nekk di leen jàppale. Donc loolu moom moo waraloon tey ñu sóobu woon ci langue boobu.
Ndax loolu nga doon doxal dafa amoon ay gàllankoor ba tax kii nekkoon ci maire ci réew mi, fii ci gox bi, da doon def ay ndëgg sërëxal ba tax yow doo doon mën a def li nga daan def, boo tax nga am courage ne man baal ma ñëw dugg ci langue politique gi, bu ko defee mën a am fu ma mën a yeggale mbir yi?
Waaw, du ndëgg sërëx sax. Xam nga nit ki dafa am jàppale boo xamante ne ni tey boo koy def si ses propres moyens, ak jàppale boo xamante ni tey boo koy def day fekk ne yow am nga benn niveau boo toogee, maanaam wàllu mairie, koo xamante ni dafa nekk ci mairie moo gën a am moyen pour tey développer dëkk que koo xamante ni tey mouvement la yor wala mu yor association bëgg développer dëkk. Donc loolu moom moo taxoon ñun tey ñu bëggoon a egg foofu ngir gën a yokk suñu liggéey, mais teewul lépp li nga xamante ne ni ñu ngi ko doon def, ñu ngi ci tànk yooyu ba tey. Donc ñun tey xaaruñu ku ñu appuyer. Moyens yu ndaw yi nga xamante ne ni am nañ ko, ci la ñuy mën a sukkandiku pour mën a jàppale waa gox bi, ci la ñuy mën a sukkandiku pour jéem a suqali suñu gox.
Waaw, mais yéen en étant des acteurs de développement nekk ci gox bi di fi yeewoo, donc seen droit la le plus absolu ngeen dem ci nga xamante ni moo fi toogal, moo fi toog nekk maire, ngeen dem soumettre ko seen i projet, moom tamit mu appuyer leen, tax foofu ngeen di gën a amee doole laa yaakaar.
Waaw, loolu dëgg la, parce que boo jëlee exemple si équipe municipale bu bees bi nga xamante ne ni am na, donc ñi ngi commencé di liggéey ak ñoom, ñi ngi waxtaan ak ñoom. Yàggul trop, am na benn entretien boo xamante ne ni def naa ko ak maire, am na aussi beneen waxtaan boo xamante ni def naa ko ak chef de cabinet am ci ay projets yoo xamante ne ni yu ñu xalaat la ci biir Thiaroye-sur-Mer, te bu neexee Yàlla, incha Allah, dinañ ci ànd ak ñoom. Parce que ñun bi ñuy campagne, bi ñuy def élection, bi ñuy dugg ci élection yi, sorties yi nga xamante ni jotoon nañ ko def yépp, am na ay kàddu yoo xamante ni tey gox yi nga xamante ni demoon nañ fa si biir Thiaroye-sur-Mer ak mouvement ak yenn association yi nga xamante ni rencontré woon nañ leen, dañ leen ne woon ñun développement wu Thiaroye-sur-Mer moom moo tax ñu dugg ci politique.
Li am ëllëg, Yàlla moom moo ko xam, mais quel que soit le résultat, moo xam ñun gagné nañu, gagné wuñu, képp koo xamante ni tey Yàlla def na ni moom mu jiite municipalité bi, ñun tey pare nañu pour ànd ak moom pour liggéey pour le développement de Thiaroye. Loolu moom moo tax maire bi nga xamante ne ni moom la Yàlla jox ndam li, bi mu gagné, le lendemain automatiquement man woo na ma téléphone, tàllal ma ay loxoom, ne ma li nga xamante ne nii moom nga doon waxtaanee ak population bi, ñun aussi tamit du ñu toog di xaar nga ñëw. Ñun tey ñoom ñoo lay woo pour lépp loo xamante ne xalaat nga ni war nañ mun a lëkkaloo pour liggéey dëkk bi, nga ñëw ñu jàppante si. Te loolu ba mu ko waxee ba tey moom wane na ko chef de cabinet am. Peut-être am na yenn équipe yoo xamante ni xëy na commencé gu ñu dugg ci yenn liggéey yi, mais daal ñi ngi teg ay projets yoo xamante ne ni tey ñun war nañ mën a ànd ak ñoom pour développer dëkk bi. Parce que comme ni ma koy waxee rek, développement wu Thiaroye-sur-Mer ñun xaaruñu ko ci équipe municipale bi rek, parce que Thiaroye-sur-Mer tardé na tardé boo xamante ne ni tey wàllum parparloo dañ ko war a jël tegee ko nële. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo falu, ñoom la Yàlla dogal ne ñoom ñoo war a jiite. Nañu gëm dogal, ñun ñëpp ñu ànd ak ñoom jàppale leen. Projet yi nga xamante ne ni am nañ ko, lépp loo xamante ni mën nañ ko def pour accompagner leen, ñu accompagner leen. Parce que tey boo gisee nit ñi voté leen, dañoo teg programme. Te programme bi ñu teg, dañ ne ñun pour suqali Thiaroye-sur-Mer, point bii ak bii ak bii ak bii la ñu gis ne moom la ñu mën a jaar pour suqali Thiaroye-sur-Mer. Bien vrai que man amoon naa sama programme, keneen ak keneen ak keneen amoon na programme am, mais comme ñi la Yàlla dogal ne ñoom ñoo gagné, nañ leen jàppale ci seen programme bi nga xamante ne xalaat nañ ni ñoom war nañ ko mën a développer, ñu jàppale leen si ndax Thiaroye mu jëm kanam. Parce que Thiaroye bu avancé, avancé lul man Boubacar Djiba, avancé lul maire El Mamadou wala keneen ak keneen, population Thiaroye-sur-Mer yépp ñoo ciy bénéficié wu.
Dëgg la, mais ci lu foofu ndax la ñuy des mooy ci li ngeen demoon ci élection locale yi, ñu gis Djiba rek fël demal boppam, Convergence ñëw nay leer. Léegi ñu ne Djiba am na sax, ñu ne Djiba am na fu mu bokkoon, mais foofu dafa gis lu ko neexul moo tax mu rëcceeku génn demal boppam. Est-ce que loolu da nga koy dëggal?
Waaw, loolu dama koy dëggal parce que man nëbbuma ne man Pastef laa bokk. Au niveau de Thiaroye-sur-Mer amoon na ay problèmes yu am yu waraloon man ma rocceeku ne comme demee na noonu, damay demal sama bopp. Demal sama bopp noonu nag, yaakaaroon naa ne su may demal sama bopp ak ñi ma àndal, am na loo xamante ni tey Thiaroye-sur-Mer war naa ko mën a am, parce que man xaaruma ba politique intéressé ma rek ma dugganteeg population bi. Man yàgg naa dugganteeg population bi ci ay secteurs yoo xamante ne nii moom la ñu tàmbalee sànq, maanaam wàllum développement localité bi. Loolu moom moo taxoon ma dugg si. Ba pare xalaatoon naa ne man su ma génnoon demal sama bopp it, xëy na am na ñoo xamante ne xalaat nañ ne bu Djiba bu demee du am dara, mais li nga xamante ne man yaakaaroon naa ko, gis naa ci loo xamante ne ni dafa romb sama njort. Donc di wax rek alhamdulilah, di profité tamit ci occasion bi di sant ñëpp ñi nga xamante ne ni tey jàppale nañu ci liggéey, parce que Boubacar Djiba moom moo nekk ci kanam, mais mbooloo moo nekk sama ginnaaw. Xëy na man maa fës, mais tey victoire bi nga xamante ni am nañ ko ñun, parce que damay wax ne victoire la ñu am, kenn xalaatul woon ni lu mel nii ñun dinañ ko taxawal ci dëkk bi. Du Boubacar Djiba, mais maanaam moom dañ koo jiital, mais équipe la boo xamante ni moo topp ci ginnaawam, gëm projet de société am, gëm politique de développement bi nga xamante ni moom la doon woote, gëm aussi programme bi nga xamante ni moom la tegoon ne xëy na bu ko Yàlla joxee mu jël mairie bi, dina fa jaar pour mun a développer localité bi.
Waaw, mais foofu tamit dama fay duggaat, ndax comme ni nga ko waxee, Pastef nga bokk. Pastef ñëw bokk Yewwi Askan Wi. Yow kon dama jàppoon ne maanaam coalition boobu nga naroon nga àndal, mais nga dem ba ci biir nga ne da ngaa rocceeku parce que dafa amoon ay divergence. Est-ce que divergence yooyu divergence intérêt personnel la woon wala nu mu fa demee?
Non, du divergence intérêt personnel, parce que loolu moom man damay wax ne lu weesu la, féete na boor, parce que tey mag ñoo nga xamante ni tey ñoom ñoo jiite Pastef Thiaroye-sur-Mer amuñu benn xaar ma Yàlla. Problème bu amoon la, man ma demal sama bopp. Tey ñun ak ñoom ñi ngi gisante, ñi ngi toog, ñi ngi bokk ay jataay, ñi ngi waxtaan, ñi ngi def lépp. Donc tey amul loo xamante ni tey lu ñagas la lu am suñu diggante, parce que loolu bi muy am, pour préciser waat, Yewwi Askan Wi amagul woon, parce que boobu on parlait de Pastef, xalaatoon nañ Pastef day dem élection, Bës du Ñàkk day dem élection, PUR day dem élection, ñeneen ak ñeneen parti yi nga xamante ni dañoo bokk Pastef yëpp xalaat kii Yewwi Askan Wi xalaatoon nañ dañuy dem élection. Yewwi Askan Wi ci ginnaaw la juddu, mais man bi may beru ne damay dem élection boobu waxaguñu woon sax waxu Yewwi Askan Wi.
Ok, mais est-ce que du question la tamit position moo taxoon nga génn?
Non, du question de position, ñàkk déggoo la woon rek, ay problème yu amoon ci biir, mais du woon position, parce que position bu ñu koy wax période boobu noonu, xalaatuñ woon ni bu ñu demee élection diw mooy jiite wala kële mooy jiite. Def amul woon problème de leader.
Moom daal da nga jëw rek, da nga génn sa bopp.
Waaw, dafa amoon ay wax yoo xamante ni daal dama saan dem ba ci biir, gis ni gisuma ci sama bopp. Ma ne man mën naa mën a demal sama bopp, lu ma borom bi jox ma jël ko.
Ok, ñu des nag ci demal sa bopp boobu nga gis nga ñëw dugg ci langue politique gi, première fois monsieur Baba Boubacar Djiba samp ndëndëm ci élection locale yi, jàngat bi nga ci def?
Waaw, damay wax ne ñun on a fait un grand pas. Un grand pas moom mooy lan? Ñu ngi soog a dugg ci politique, mu métti woon lool ba ñuy tàmbali. Ñu bëri xalaat ne ñi ngi dem waaye dina métti. Bien vrai que métti woon na, mais borom bi daal jàppale nañu ba ñun li nga xamante ne ni yaakaaroon nañ ko ci, gis nañ ci lu romb suñu njort. Parce que tey benn exemple laay laa lay jox. Man damay wax ni élection yi nga xamante ni ñoom ñoo fi am, s'il y a aujourd'hui un vainqueur au niveau de Thiaroye-sur-Mer, c'est bien Boubacar Djiba et ses alliés. Pourquoi ma wax ko? Parce que tey dama gis ñun tey bi ñu defee décompte voix yi nga xamante ne ni moom la ñu am tey, bu ñu jëloon ko par coalition, ku ci nekk ñu def benn, ku nekk ñu sédd la nombre de voix, c'est-à-dire tey Yewwi Askan Wi yu mu am lépp, suñ ko jëloon séddale ko ci nombre de partis yi nga xamante ne ñoom ñoo ko constitué, amul ci benn parti boo xamante ne nii dina ma jege. Donc tey damay wax ne s'il y a un victorieux dans ces élections, ñun la.
Kon daal da ngaa bëgg a wax rek gars yi, ku nekk bu beroon demal sa bopp nga jël raw gàddu gi.
Non, loolu wax war waxatuñ ko sax. Ku nekk bu demaloon sa bopp, ñun ñooy jël mairie bi, waaw.
Mu mel ne daal yéen surprise ngeen def ci élection locale yi.
Waaw, outsider lañu woon. Waaw, te après finalement fi ñu génnee, gars yi xalaatuñ ko woon.
Xalaatuñ ko woon.
Waaw, parce que am na ay parti yu mag yoo xamante ne nii ëpp nañu 15 ans, ñi 20 ans. Demandoo nañu ak ñoom élection te ñun raw nañ leen.
Donc leen loolu dëgg la, mais ba tey ci jàngat boobu ñu des ci élection locale yi, ngeen def jéego bu am solo. Loolu moom da leen koy nangul, ndax ñëpp yaakaarul woon ne di ngeen yegg si fii. Mais liggéey bi nan la defee ba liggéey bi na ngeen ko toggee ba yegg si fii?
Ñun xaaruñu ba toog ne dañoo soxla dëkk bi soog a duggante ak waa dëkk bi, parce que li am solo moom mooy lan? Population Thiaroye-sur-Mer, population boo xamante ni nii dañoo xam seen bopp. Si profito di remercier ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci quartier yépp, parce que ku lim juum. Ñëpp ñi nga xamante ne ni tey bi ñu jógee ne dañuy laaj dëkk bi, jóg nañ ñëw jàppale ñu, jóg nañ ñëw jàppale ñu, xaaruñu tey ñu yëkkati dërëm di leen ko jox. Au contraire, ñu si bëri ñoom sax ñoo doon yëkkati seen doole, ñoo doon yëkkati seen alal, ñëw def ko ci groupe bi pour que ñu mën a jëm kanam. Donc tey loolu bokk na si li nga xamante ni tey moom moo ñu dooleel, parce que tey chaque fois bu ñu génnaan caravane yu ñu fi jot a def yëpp, chaque fois dañuy wax ne mais ñii ñan ñoo nekk seen ginnaaw?
Ah, man loolu bëggoon naa ko laaj, ndax ñeneen Djiba dafa mel ni dafa am ay borom xaalis yu nekk ci ginnaawam di ko door xaalis, muy camp, muy caravane rek.
Non, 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 man samay am di jàmm, samay dëkkandoo, samay mbokk, ñëpp ñi nga xamante ne nii tey dañoo gëm suñu projet, ñooñu ñoo ci jàpp ba ñu am loolu. Am na si ñoo xamante ni wallaahi dugal nañ ci seen loxo te man après laa leen di soog a xam, parce que bi ñu liiree suñu programme, gis peut-être man parcours bi nga xamante ne nii xëy na amoo am naa ko ci localité bi ak yenn action yi nga xamante ni daan naa ko def ci yenn domaines yi yu ma waxoon sànq, mooy sport, culture, éducation, ñi ne ah, kii kat xëy na jar na jàppale. Dañ ci dugal seen loxo.
Ak yéene daal.
Ak yéene. Te en retour xaaruñu ci dara. Loolu tey moom moo defoon suñu doole, mais du benn nit wala benn leader wala kenn koo xamante ni ku yor alalam la ku ñu yëkkati jox ñu pour ñu dem.
Parce que kat dañ koy faral di gis nit bu ne bokkee ci benn mbir gedd beru rek, dafay am ku koy dee daan ne ko dama la sa bopp dinaa la buux. Loolu moom lañ jàppoon ne yow loolu moo la dal, mais comme ni ma déggee nga waxee, dafa mel ni maanaam yéen a demal ak seen propre moyen.
Ñun suñ propre moyen lañ demee.
Mais ba tey ñu des ci Convergence, est-ce que loolu mouvement la wala parti?
Non, Convergence patriotique pour la justice et l'équité, damay leeral, xam nga ñu bëri xam nañ ne parti politique la, du mouvement sax, parti politique la. Mais parti politique boobu tey boo gisee ñun ñu demee ci bannière boobu, ñun bi ñu beroo ak élection yi ni mu changé, ñun si diggante bi gàttoon na trop pour ñu mën a dem parrainage, jaar si nga xamante ni loolu la code électoral bi laaj pour ñu mën a dem élection. Ci lañ demee bannière Convergence patriotique pour la justice et l'équité, te ñëpp ñi nekk Thiaroye-sur-Mer xam nañ ni Convergence patriotique pour la justice et l'équité yàgg na Thiaroye-sur-Mer.
Damay joxe exemple, maanaam Grand Habib ak Mame Baba, ñoom ñoo leen doon représenté Thiaroye-sur-Mer. Du guléet ñuy dem élection. Donc tey gàcce ngaalaama Mame Baba ak Habib.
Mais
ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu permettre ñu demee ci bannière Convergence patriotique.
Mais jéego bi ñu ci def dafa mel ne tey tax nga ñu gën a xam parti boobu.
Waaw. Ñoom même au niveau national, bureau bi si boppam, ñoom reconnaître nañ résultats yi nga xamante ne ni tey am nañ ko, ay résultats yoo xamante ne ñoom kontaan nañ ci trop.
Kontaan ngeen ci trop.
Waaw.
Waaw, mais ci jàngatu nag élection locale yi, wax nga ko sànq, wàllum parrainage bi ni mu fa tëddoo, nee nga temps bi mayul woon loolu. Noo jàngatee parrainage?
Parrainage bi nga xamante ni moom lañ nekk di def pour législative nga bëgg a wax.
Parrainage en général. Parce que dem nga ci élection locale, gis nga ni mu demee, loo ci jàngat?
Man damay wax ni nekk na loo xamante ni lu compliqué la. Lu compliqué la. Yokk caution, supprimer parrainage sax, man je pense que moom moo gën. Parce que parrainage, coow li nga xamante ni andi woon na ko ci élection yi, élection locale, même coow la nekk di andi ci législative.
Loolu après dinañ ci ñëw.
Fa lañ jëm. Donc man tey su ma sañoon, parrainage ñu supprimer ko.
Ñu supprimer ko.
Waaw.
Léegi nag ñu dugg foofu ci jàngat bi nga ci am ci législative yi ñu jëm, entre tey yaa ngi dégg Yewwi Askan Wi, Wallu, yaa ngi dégg ñi nga xamante ni tamit ñooy Benno Bokk Yaakaar yor pouvoir bi, ci ay problème de liste, validé nañ ko ak validé wuñ ko. Yow loolu lan nga ci taxaw seetlu?
Waaw, taxaw seetlu bi ma ci am moom mooy tey coow li nga xamante ne nii moom moo nekk di am si ñaari camp yëpp, parrainage moo ko andi. Tey parrainage bu amul woon, donc coow loolu du am. Te tey bu ñu tegee yoon dëgg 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 dëgg, Conseil constitutionnel, ñoom ils sont légitimes. Génnee xëy na wax ne lii la ñu validé, validé wuñu lii. Mais coow li nu mu amee nii ak yenn jàngat yi nga xamante ni moom lañ ci am, bu ñu jaaralee yoon kese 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 kese, dina am liste Yewwi yoo xamante ni dañ leen invalider, Benno Bokk Yaakaar dina am yoo xamante ni dañ leen invalider. Donc deux choses moom mooy mën a am: soit ñu peut-être dissoudre di dépôt yi nga xamante ni jotoon na am, ajaat élection yi, ñu dem ba nga xamante ni xam nañ ni ñëpp pare nañu, ñu supprimer soit parrainage wala ñu defaat parrainage yoo xamante ni dañ koy tegaat ci yoon ñu dem, wala soit Conseil constitutionnel valider yenn liste, invalider yenn liste, ñaari camp yi ku ci nekk d'accord ne ñii valider nañu, ñii invalider nañu, mu bañ a am coow, ñu demee noonu élection. Te man bi nga xamante ni moom moo gën a dal sama xel mooy première position bi ma taxaw, moom mooy ñu invalide, ñu dàqaat élection yi ba gën ko préparer waat pour ñu dem, parce que coow li ñu tàmbalee nii, bu ñu ko duggee élection rek, xëy na liñ ciy séntu duñ ko ci am.
Duñ ko ci am. Est-ce que du loolu la Macky Sall bëgg? Est-ce que jubluwu ci ne élection bëggul mu am? Parce que bu ma gisee ne Benno Bokk Yaakaar yàgg nañoo dem ay élection, lii mosu leen a dal, ay yokk benn voix, ay 57 327 nga dem 28, yokk ko ci ay dem ñaari jigéen ñu tegaloo ci wàllum parité. Léegi est-ce que du ñoom ñoo ko def ngir bëgg coow li jug ba élection bañ a am, ba li ngay wax pour ñu dàkkaat élection yi?
Non, man je ne pense pas. Loolu du sama xalaat. Man sama xalaat bu ndaw rek bu ma am mooy ne ni ñu war a préparer élection yi wala parrainage, ni ñu ko war a defee ba tey, technique boobu ñun sénégalais maîtriser guñ ko, dafa des. Parce que tey ñëpp xam nañ ne technologie de l'information et de la communication avancé na avancé boo xamante ni tey gouvernement bi waroon na mun a teg tey benn genre logiciel boo xamante ne ni ci la ñuy defee parrainage. C'est-à-dire que tey parti bépp boo xamante ni day dem élection, ñu installer la ko. Loolu moom moo lay permettre yow ci logiciel boobu nga mun a defar say liste. Même bu dul sax loolu, tey parti politique bu nekk, bu fekkee gouvernement bi sax deful loolu, tey ku ci nekk war nga mun a defar tey sa benn tableur Excel boo xamante ni moo lay permettre yow nga constituer sa liste. Mun na, je donne un exemple là, moi je suis pas expert en Excel, mais nga yokk ay colonnes yoo xamante ne ni sexe lay doon, soit masculin, féminin.
Féminin.
Nga xamante ni bés boo defaree sa liste, mën nga def tey benn filtre boo xamante ni tey bu amee doublon masculin masculin, mu rejeté ko.
Mu rejeté ko.
Wala féminin féminin, mu rejeté ko. Wala su fekkee dafa am benn nombre bu ñu la laaj, à savoir 50 ou 52, boo demee ba egg nombre boobu noonu, affaire bi dafay bloqué. C'est très simple.
Waaw, c'est très simple.
Donc tey loolu suñ ko defoon tey ba pare tirer ko. Après même su fekkee sax colonne genre kii sexe bi dañ koy génneewaat.
Sexe bi.
Déjà di nga xamante ni liggéey bi nga def ni tey foo ko mënti yóbbu, kenn du ko rejeté.
Kenn du ko rejeté.
Mais dafay ñaaw tey benn parti politique wala benn coalition boo xamante ni coalition bu ñëpp respecté la, askanu lëmm yaakaar ko, jox ko confiance, mu jaral leen ñun jox ko parrainage, jox ko seen numéro carte électeur, signé, accompagner ko, ñu dem ba si cappaandaw ba ay problème yu ndaw, ay doublon, ay yooyu di ko lii. Man damay wax ni ñàkk préparation tamit daf ci bokk.
Daf ci bokk. Mais buñ desee ci loolu ba tey tamit, parce que tey dafa mel ne ñaari parti yi ku nekk ñi ngi tamante dëmm seen biir. Yewwi bu waxee fii, Bennoo gën def conférence de presse tamit, ñoom tamit wax fii. Ñee nee nan tey jii boo déggee Sonko li mu wax, le président Sonko démb sortie bi mu def, nee na ñi nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar duñ bokk ci élection yii ñu jëm. Est-ce que loolu xel mën na ko nangu?
Waaw, loolu nag dina xaw a compliqué. Parce que Benno mi ngi naan liste Yewwi Askan Wi au niveau de
Dakar, c'est pas validé. Waaw, dañ koy invalider.
Yewwi Askan Wi mi ngi naan Benno Bokk Yaakaar au niveau national dañ leen di invalider.
national.
C'est-à-dire que loolu moom mooy Benno ci boppam du dem élection. Donc coow loolu, aujourd'hui Conseil constitutionnel dañ leen fal tey pour ñu àtte. Man, décision Conseil constitutionnel du ma ci xuus lu bëri, parce que xëy na fal nañ leen, ils sont légitimes de donner benn décision boo xamante ne ni selon ku nekk recours bi nga def, ñoom bu ñu ko jàngatee dinañ wax ne lii la ñu nangu, lii la ñu nanguwul. Mais tey am na yenn jafe-jafe yoo xamante ne tey bu naree dugal Sénégal ci retard, wala bu naree dugal ci Sénégal si loo xamante ni après recul démocratique lay doon, man je préfère ñu waxtaanaat, ajaat élection yi pour mën a dem ci ay bases yoo xamante ni ñaari camp yëpp ku ci nekk diñ ko juboo. Man loolu sama xalaat personnel la en tant que Boubacar Djiba.
Boubacar Djiba. Mais est-ce que tamit, comme ni nga waxee noonu, dama la ciy appuyer, est-ce que ñoom jaaduwul ñoom ñu bàyyi Conseil constitutionnel def liggéey bi, au lieu que ñoom ku nekk di génn di wax ne sa morom waroo dem, kii naan ko waroo dem?
Non, loolu yow nappante la.
Waaw.
Comme ni ñu koy waxee, nappante la rek. Parce que ñoom du Benno bu ñu defee 10 conférence de presse, Yewwi def 10 conférence de presse, nekkul ne peut-être décision yi ñuy jël ñoom ci coalition yi moom mooy compter. Décision bi nga xamante ne moom mooy décision bu légitime mooy décision bu Conseil constitutionnel. Que après bu génnee dinañ ci ànd wala duñ ci ànd, Yàllaa xam.
Yàllaa xam.
Mais tey coalition bu ci nekk, du kenn moom moo mën a invalider sa liste morom.
Morom. Waaw, loolu am na solo. Léegi nag ñu ñëw ci seen parti, ndax yéen bokk ngeen ci liste yi ngir dem législative yi.
Waaw, ñun suñu mouvement dañoo waxtaan fan yële passé. Ñu bëri sax ñu ngi doon xaar pour élection yi, mais damay profiter aussi émission bi, yow yaa am exclusivité bi ah.
Waaw, kon Flash TV.
Voilà, Flash TV, ñun demuñu élection. Mouvement bi demul élection, mais ñu ngi waxtaan suñu biir bureau bi, mi ngi waxtaan pour xool bu pënd bu wuuree ñun ban coalition la ñuy jàppale. Te coalition boobu bu ñu koy jàppale, jàppale wuñ ko ci ay conditions dafa am lu ñuy defal wala leneen ak leneen. Dañuy xool coalition bi nga xamante ne xëy na bu ñu ko jàppalee Thiaroye-sur-Mer gis ci boppam, ñu jàppale coalition boobu.
Loolu am na solo. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon, seen émission Accès Direct ngeen nekk ba léegi, ñu dalal ci ki nga xamante ni mooy un politique leader, monsieur Boubacar Djiba. Dégg ngeen kàddu yi mu jot a sànni ci parcours am ak li nga xamante ni tamit xew na ci actualité ci politique tamit, ak jàngat bi mu ci def mu am solo lool tamit, ak ñoom tamit seen parti ni nar a taxawee ci élection législative yi ñu jëm, fas yéenee jàppale ki ñëpp ñi nga xamante ni tamit dañoo gis ne ñooñu dinañ amal intérêt Thiaroye-sur-Mer. Muy lu am solo. Bu ñu demee nag ci assemblée bi, ñoo ko jàngatee, est-ce que ñun suñu assemblée bi war ñu ko tëggaat?
Waaw, war nañ ko tëggaat, war nañ ko tëggaat tëggin boo xamante ne nii man li ma gis moom mooy alternance bi nga xamante ne nii moom moo am ci mairie Sénégal yépp, moom moo war a amaat au niveau de l'Assemblée. Parce que tey dañoo soxla taxawaay boo xamante ni taxawaay bu bees la. Dañu soxla benn jeunesse boo xamante ne nii moom moo war a représenter tey askan bi au niveau de l'Assemblée. Parce que ñun ndaw yi dañu yàggoon a toog di banque suñu loxo ne politique intéressé wuñ, politique affaire u mag la. Il y a de quelques années dañ commencé di ci dugg, ñu commencé gis ay jeunes leaders di émerger. Ñu gis ne ah, dëkk bi tey waruñu toog rek ne ñun xëy na politique bi, ñun jeunesse bi waruñu si dugg. Ñun ñoo ci war a dugg, parce que tey devenir u dëkk bi si suñu loxo la nekk, avenir u Sénégal ci boppam incha Allah. Ñun jeunesse bi tey dañ ci am wàll boo xamante ni wàll bu rëy la. Donc tey assemblée bi ñu war a am dafa nekk assemblée boo xamante ni ay jeunes ñoo fa war a nekk, ay jeunes yoo xamante ni dañoo pare pour que Sénégal jëm kanam.
Muy lu am solo. Léegi nag ci actualité bi tamit, ndax nga dégg nañ ne fi mu nekk nii ñi nga xamante ni ñoo ngànk réew mi taluñu li xew ci réew mi, parce que tey jii foofu dañ fay def benn brèche rek, mooy ci insécurité bi xew fi mu nekk nii ci jamono ji. Mais gis nañ ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk politique bi taluñu ko, ñu ngi ci xëccoo, xiroog, ŋaayoo. Te fi mu nekk nii, même démb rek jot nañ benn xibaar ne am na benn ndaw suñu fekk ci benn point bu muy jaayee, ñu daal di faat bakkanam, te fekk na mi ngi en état de 8 mois. Léegi est-ce que loolu ñi nga xamante ni yéen ñi nga xamante ni mooy leader politique yi, est-ce que tamit parfois du ñu bàyyi politique politicien bi rek tamit wax li nga xamante ni mooy yittee askan wi ci réew mi?
Waaw, loolu moom ñun ñu ngi ciy profité ci occasion bi di jàll njabootu ndaw soos nga xamante ni nii moom moo nekkoon gérante benn multiservice Pikine. Ñu faat ko ci ay anam yoo xamante ne ni anam yu ñaaw la. Te avant kooku tamit am na yeneen agression yoo xamante ne ni gis nañ leen réseaux sociaux yi ñu koy partagé, ay vol scooter, ay ñoo xamante ni dañuy génne ay jaasi di gor ay nit. Yooyu yëpp dañuy wax ne sécurité bu amee ci dëkk bi man dina ma jaaxal. Parce que bu ñu demee ba yow sa biir kër sax, boo tëjoo sa biir kër sax nekkatoo ci sécurité. Donc tey jaadu na Gouvernement bi définiraat benn politique boo xamante ni xëy na tey dina mun a gën a mun a aar. Tey fan yële passé ñu ngi déggoon ne dañ waroon defaat ay recrutement yu bees ci police. Donc recrutement yooyu amoon na, xëy na ñooñu ñu ngi formation. Gisaguñu ba tey avancé bi nga xamante ne ni tey recrutement yooyu am na ko. Nañu profité ci occasion bi pour wax ne gouvernement bi moom moo gérer sécurité population yi, nañ ko yokk. Parce que tey population bi ya ngay gis ci réseaux sociaux yi, am na ñu bëri ñoo xamante ne ñi ngi def ay message di ko sànni ci réseaux sociaux yi, ku jàpp agresseur wala ku jàpp ku tafu def ko lii def ko lële. Loolu tey bu ñu seetaanee ba mu am si dëkk bi rek, dinañ dem foo xamante ne ni tey dina doy waar. Donc na gouvernement bi jéem a définir benn genre politique de sécurité boo xamante ni askan bi dinañ leen gën a aar. Parce que bu ñu demee ba askan bi ne léegi képp ku fi def lii dañ lay def lii, ñoom ñuy fayantoo seen bopp rek, fi ñu jëm après du neex.
Waaw, parce que bu ma seetloo njàngat bi mooy parce que li nga xamante ni xew na ci insécurité ak élection yi ñu jëm, tax élection day am mbumbaay, campagne bi ñëw lépp rëmbuxloo, est-ce que ñaar yooyu buñ ko maanaam buñ dajee, est-ce que loolu du indi ay jéye ci réew mi?
Non, dina andi jéye ci réew mi, parce que li ñuy wax rek ne politique bés bu demee ba comme ay campagne électorale ak yooyu bu commencé, xëy na tey lépp loo xamante ni tey moom moo waroon nekk sécurité pour population yi, dañ koy jël yóbbu ko si ñi nga xamante ni ñoom ñooy def élection. Moo xam ay dañuy encadrer ay meeting, dañuy encadrer ay caravane ak yooyu. Donc tey population bi si boppam ñoom ñooy wéet ci wàllu sécurité. Donc tey su boobaa ñooñu dañuy nekk en danger. Donc li ñuy wax rek ne sécurité bi ba tey doyul. Donc nañ concentré aussi population bi carrément, moom moo gën si li nga xamante ne ni moom la ñuy def ci wàllum parparloo, ci wàllum politique.
Waaye léegi nag dañuy fi mu nekk nii xaar, daanaka li ñu desoon ci waxtu bëriwul, dañuy jeexalee fenn rek ci wàllum démocratie bu ñuy wax jëmale ko ci politique, ndax nee nañ fi mu nekk nii politique bi dafa mel ne démocratie bi ci amoon amatu ci, ndax dafa mel ni gars yi dañuy galgalante ci biir. Ba tey ki nga xam ne sax mooy njiital réew mi day galgal gars yi ngir bëgg am lu mu am, def ay njuuj njaaj. Est-ce que loolu yow jàngat boobu ban taxaw seetlu nga ci am?
Waaw, ñun Sénégal dañoo yàgg a tagg ci wàllu démocratie. Bu ñuy wax démocratie, lu ci bëri ci Afrique de l'Ouest dañuy citer modèle Sénégal. Li tax ñi nga ñuy citer modèle Sénégal mooy élection yi nga xamante ne dañ koy def ba mu jeex te xeex du ci am. Élection yi nga xamante ne nii yàgg nañ ko def au niveau du Sénégal mu am alternance. Ñun bokk nañ ci rare dëkk Afrique de l'Ouest wala dëkk francophone yi nga xamante ne nii succession président yi nga xamante ni ñoom ñoo am Sénégal amul ci yeneen dëkk yi. Da ngay gis yeneen dëkk yi am benn président yoo xamante ni ñun bañ nekkee tout tànk ba bañ toll ni président yooyu lañ xam. Ñun sax président yooyu ña nekkoon président avant ñooñ di falu, xamuñu leen.
Dëgg la.
Donc loolu tey c'est un modèle de démocratie boo xamante ni Sénégal daf ko wone. Ba tey ñëpp ñi nga xamante ni c'est des investisseurs étrangers dañuy ñeme Sénégal parce que dañ ne dëkk bi dafa am benn climat, benn politique boo xamante ni politique bu stable la. Bëriwul coow, bëriwul yenn yëngu-yëngu yi. Loolu nag comme dafa am, ñun dañ ko war a gën a sàmm. Gën a sàmm boobu moom mooy lan? Lépp li nga xamante ne nii tey ñun mën nañ ko def pour que climat social politique bi gën a jëm kanam, dañ ko war a def. Maanaam tey ñu ngi wax ci affaire, dinaa ci dugg ci affaire troisième mandat. Man sama gis-gis, le président, il est élu pour diriger le Sénégal. Il est élu pour peut-être construire le Sénégal parce que sur la base d'un programme ci la ko nit ñi joxe confiance, fal ko. Comme tey ku bëgg a dem mairie nga teg programme sa localité ñu jàppale la. Ñu wax ne dafay def deux mandats. Troisième mandat bi munu ko def parce que constitution bi mayu ko ko.
Moo ne
Mais aussi tamit lépp lu ñuy wax ne texte yi tamit ku ci nekk da ngay interpréter selon yow ni nga ko déggee.
Ni nga ko déggee, dëgg la.
Mais xëy na ñun suñu gis-gis mooy lan? Def na ñaari mandat, am na jéego yoo xamante ni teg na ko. Bien vrai que ñun ànduñoo ak moom politique, bokkuñu camp. Bokkuñu camp, ànduñoo ak moom politique. Mais tey am na ay jéego yoo xamante ni tey kenn du wax ne deful dara.
Deful dara.
Même su dee am na lu mu def sax, ñun dañoo gis ne na bàyyi keneen ñëw tamit teg jéego.
Keneen keneen doxal. Waaw, mais loolu est-ce que foofu tamit duñ fi am ak réero? Parce que tout ki nga xamante ni sax mooy maire Dakar, muy Barthélémy Dias, on va le citer, moom wax na ci boppam ne Macky Sall mandat bi mu nekk mooy premier mandat de 5 ans, mandat de 7 ans bi constitution bi weesu. Loolu duñ ko boole ci mandat wu Macky Sall. Kon buñ ko déggee, kon Macky Sall dese na ko beneen mandat.
Waaw, loolu gis-gisu Barthélémy Dias la. Moo tax ma ne la sànq, loi, maanaam wàllum mbind, interprétation la. Tey mën nañu bind benn projet de loi wala benn texte, Yow ni nga koy gisee ak man ni ma koy gisee bokkul. Ku nekk nag mën nga wax ne ma man sama gis-gis fii laa ko teg, kii ne gis-gisam fële la ko teg. Mais man damaa bokk ci ñu gëm ni deuxième mandat am la nekk.
La nekk. Mais kon comme li nga waxoon rek, conseil constitutionnel, est-ce que duñ mujjeewaat foofu comme ni ñu defoon diggante Wade ak bi ñu fi nee du def troisième mandat, te buñ mujjee foofu, bu conseil constitutionnel validé troisième mandat bu Macky Sall, day jàll?
Waaw, su ko conseil constitutionnel validé, damay ragal ni dina amaat coow bi nga xamante ni moom moo fi amoon si Ablaye Wade.
Wade.
Te ñun sincèrement Sénégal bëggatuñu coow yu mel noonu yoo xamante ni dañuy jëm si élection di am yenn coow yi. Donc ñun daal lu ñu koy ñaan, monsieur le président def na, liggéey na, ñun gis nañu troisième mandat, na bàyyi keneen ñëw.
Mais président nee na mandat yi léegi daa gàtt. Moom moo waxoon ne mandat yi daa gudd ba dina ko wàññi 5 ans, dem na ba ci biir nee na léegi mandat yi dafa gàtt.
Waaw, xam nga li ñuy wax ne l'appétit vient en mangeant. Xëy na am na projet yoo xamante ni daf ko sumb def ci ay réalisation.
Waaw waaw waaw.
Mu gis ne ah, lii kat ay réalisation yu ma def la. Est-ce que duñ ma may ma def beneen réalisation? Ma jox la benn anecdote bu ndaw. Man am sama benn xarit boo xamante ni gëm-gëm bi ma am la am, ah. Gëm-gëm bi ma am la am. Président def na deux mandats, dafa war a toog.
Dafa war a
Mais biñ demee fan yële passé inauguration stade bi. Mais biñ demee mu xool jam ñaajo, mu ne ma: "Ah, sama waa ji, est-ce que duñ ko bàyyi
mu laal mu def tarxiis.
Mu ne waaj, est-ce que du la troisième mandat? Ah, yow daal yaa Voilà, mu ngoog, mu ngoog.
Yaa waxoon waxeet. Mi ngi noonu kon, mi ngi noonu, yaa waxoon waxeet ko. Tey jii nag kii fi seet si woon mooy monsieur Djiba ci seen émission Accès Direct. Mu doon waxtaan bu am solo, waxtaan boo xam ne ni kontaan nañ ci, macha Allah. Da lay bàyyi rek nga def sa dernier mot, tàggatoo ak suñu mbokk téléspectateur.
Waaw Cheikh, li may def rek mooy damay kontaan ci dalal bi nga xamante ne ni moom la ma Flash TV dalal, di bëgg aussi ci émission yi am solo yi nga xamante ne nii moom ngeen di def. Di profiter ci occasion bi di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu équipe technique bi nga xamante ni moom nga àndal ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy administration Flash TV. Di profiter ci occasion bi aussi di remercier population Thiaroye-sur-Mer, di remercier samay dëkkandoo ñëpp ñi nga xamante ne nii tey ñi ngi ànd ak man di liggéey, ñi nga ànd ak man ci projet bi nga xamante ne nii am nañ ko te duñ ci deñ. Saa su ne ñu ngi ciy liggéey. Di leen wax rek ni kontaan nañ trop ci dalal bi nga xamante ne nii moom ngeen ñu dalal. Xëy na dinañ am occasion ñu seqaat yeneen plateau yoo xamante ne nii yeneen si yeneen domaine lay doon. Te aussi ñun lépp loo xamante ne nii gis nañ ni développement Thiaroye-sur-Mer la te ñu ciy yëngu, incha Allah yéen tamit dinañ leen invité ngeen ñëw mun si jàpp.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moom mooy monsieur Boubacar Djiba bu Convergence patriotique pour la justice et l'équité. Nay leer mbokk yi nag, lii la leen indiloon seen émission Accès Direct, àndoon ceeg suma caméraman ki nga xamante ni mooy Baara, nekk si réalisation bi tamit, ak groupe Flash TV bi yëpp. Di leen bëgge bu baax a baax, di bëgge ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan fii ci réew mi ak ci bitim réew. Mbokk yi, fii rek lay xewee, la télé de toute l'actualité, Flash TV, di leen jox dig daje ëllëg ci beneen Accès Direct fii ci Flash TV, incha Allah.